Gëré ay ca dañuy dalal benn ndaanaan boo xamante ni il est du tel ma ligne bi, s'il te plaît, ñu dalal ko ndax deux invités la am. Ñu dalal ndaanaan bi nga xamante ni il est de Saint-Louis du Sénégal. Xale la boo xamante ni Saint-Louis la jógee ñëw ngir wan leen talaawam foofu nag. Bu ma nee Saint-Louis, dama xel day dem ci ñëpp, ndaxte xam ngeen ni doomi Ndar la, te képp kuy doomi Ndar rek bëgg naa de telle sorte ñun itam ñu jàpp ci la ngay yëngu. Mu way way wu neex woo xam ne man maa ko cherché, man maa ne kii kan la, jéem leen ma ko xoolal, indi ko Parc des Princes. Regardez, c'est un duo ak ki nga xamante ni moom moo di l'international Abdou Guité Seck. Les amis, pour votre plaisir, voici un garçon d'une autre dimension et il se nomme tout simplement Mr Momzo Money Style. C'est parti, ñu xool.
Gone màgg na, Momzo Mini Style yaa ma woo. Doomu Ndar yi, jóg leen, bàkk leen seen doom jénge Momzo Style, lu yëngu xamal ni yow.
Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse ey. Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse ey. Balu booy ci sa kaw booy pan pan moom si rek lay doon. Góoru Ndar mën a sañse, daf lu neex ku leen gis bëgg leen. Ñun dee namuñ dara, yow loo ñu mën a jaay filo buujo. Jëlal lii ma may la yow, ma ne Ndar géej amul bojo bojo, fu ñu fël ñëpp jaxasoo. Moom tamit style arido aca la ñu dem jëli ko, dama ñëw pour jël lépp akimo. Fii booy ñëpp booloo, lépp lu ñu def day boo. Soo bëggee gis ku gala ma ni demal nga xool goxo eh. Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse ey. Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse ey. Fu ñu dem nekk number one, soo ko weddee xoolal di jëkk teew ci game bi doon seen papa. Man li may def macha Allah, bara jàkkaarloog ñi di xeet, wax leen nañu bàyyi ab laar. Sama bopp laa yaakaar, feeñ rek def saxaar. Mani tey mu mel ni toq su bënn ba saañ bëral booy tamay jolli. Waxal rek su doyul ma dolli, yokk si jimbo, yokk si mami, doxantoog ay gel yu joli, def ndaa nan jikkoy bandi, xam leen dañoo noqoo bandi. Ay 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 bandi, gëm suñu jëma, amul jëma bu ñu mën a tere ñun fu ñu jëm. Bi ngeen di toog di taalisam di wax dañu ngi ci yoon di dem. Ma ni doom ju ndeyam këram defal mënoo ci moom dërëm, soxor xaram mënul ci moom naada, ku ne am na bësam. Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse ey. Gite gite, am nañ Abdou Gite, am nañ Gite ci biir mbalax, ko ñun SL dañuy bëggee ey. Takkusaanu Ndar géej, ñun ñëpp dañuy bëggee ey. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp dañuy sañse.
Macha Allah, demal na la ci ginnaaw moom, maa ngi lay kontaane bu baax a baax di la siyaare. Il nous vient de Saint-Louis du Sénégal, un garçon vraiment que j'ai eu à voir à travers les statuts foofu ca Saint-Louis du Sénégal. Mu doon jeune talent boo xam ni way wi dama ko dégg rek sama xol sedd. Man nag xamala laa ba nga nuyoo ma ko sama partie bi nga ma dugalee noonu, am na foo ne xaw ma lan xëca, xaw ma lan, waaw, loolu loo ci wax noonu?
Ñu dem nekk number one, soo ko weddee xoolal di jë xëca teew ci game bi doon seen papa, man li may def macha Allah.
Nga ni ma hop hop hop, loolu dafa cool. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la nuyu, bàyyi la ak téléspectateurs yi, yow itam nga nuyoonte ak ñoom.
Yeah, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Momzo Mini Style aka Boy Ndar bi aka Boy 2NG sa ngay ngay. Xam nga, nous sommes fiers d'être des villageois, xam nga.
Ah, yow villageois nga ni man.
À chaque fois dama koy wax.
Sama mbokku kaw kaw la.
Waaw, gis nga ñun ay kaw kaw yu mag lañ.
Kaw kaw bu mag a ngi nii.
Xam nga, dañuy fier à chaque fois nag, xam nga. Di wax ñun village lañ jógee, xam nga.
Wallaay ndeysaan.
Puisque gis nañ ñun village bi li ñu am mooy loolu quoi. Am nañ lu kenn amul, xam nga, bëgg naa gaay Ndar cat ba cat, xam nga.
Ba kaw kaw yi jug ci Sénégal fii ñëpp ay kaw kaw la. Ku waxul ni kaw kaw laa de, da nga am problème.
Non, beneen affaire la. Donc xam nga, Ndar cat ba cat seen doom a ngi, xam nga, may woo ñëpp ñëw jàpp ci mbir mi, ñëw jàpp ci liggéey bi, puisque ñun ay doomu Ndar lañu. Donc ñëw pour xam nga suqali hip hop Ndar, te gis nañu Ndar mooy loolu, hip hop bi dafa suuxe de trop. Te du yoon, xam nga. Donc ñun ñu ñëw, xam nga, volontaire pour fexe hip hop Ndar, xam nga, ñu koy dégg à travers Partout daal, partout dans le monde. Donc incha Allah ñu ngi ci yoon bi te ñu ngi teg, ñu ngi ci ñu ngi ci Waaw, gisoo tey ma laal blanc bi, gisoo wàccee ko ci suuf.
Mais mon ami, say verre lan la tamit? Say verre jo bëgg na ko jo, xam naa ne fa nga toog bëgg nga verre yi, ndaxte macha Allah nice na lool. Mon ami, donc titre bi doon loo xamante ni vraiment bi mu génne yàggul, y a à peine une semaine nga génne ko, nekk xale nga di bay sa waar. Comment ça a été? J'espère que ça a été difficile parce que am benn duo ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Guité rek, ça demande beaucoup d'efforts. Naka nga def ba am ko?
Waaw, de passage nag, xam nga, ñu ngi remercier, xam nga, Abdou Guité Seck, puisque yombut, xam nga, nga teg sa projet, xam nga, oxo à travers, xam nga, Abdou Guité daal amuñu fayam, puisque donc yombul nga nekk benn boy bu ndaw. Bu ko neexoon, xam nga, mu ni non, xaama xaar ba boy bi liggéey, xam nga, liggéey tuuti quoi, et jige guñ ko fenn et tout, mais deful loolu. Daf ni gis naa xëy na moom li mu gis ci man ba accepter invitation bi ma ko def ci son bi. Donc xëy na moo ko xam daal. Donc lépp lu ñuy def, ñu ngi koy béggee encore une fois, xam nga, di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér, amuñu fayam, Abdou
Non, woy bi moom dañ koy jaar di teg fii rek parce que dafa neex moom, wax dëgg Yàlla. Man kay verre yi rek ma xaw a jaaxal, ku la jaay yi?
Verre yi, non, verre yi ba ma kii.
Rappeur yi nag, yéen da ngeen neex ne yéen rappeur yi lu leen neex ngeen di gàm.
Waaw, gisoo.
Ñun xam nga gàm ni dafa doon Lay Ah, lay sa caga de.
xam nga ñun Ndar lañ dëkk. waaw, xam nga dere ji la nekk. Waaw, gisoo, ñun moom ci dere ji la nekk, ñu seere ko.
En tout cas, bi nga tàmbalee yàgg na.
Waaw, bon, tàmbali naa, donc yàgg naay tàmbali de travers. Maa ngi bég sama benn bro Indice dégg gis, donc naka Sénégal xaar mu ngi ñëw. Donc moom moo ma dugal ci hip hop bi, tu vois. Donc maa ngi doon topp ñu, xam nga, dañ daan dem ay cons, may topp gars yi, xam nga, daan kale, tu vois. Bëgguma woon game man, ku waxoon gars yi tey dinaa dem ba nekk ci rap bi wala dara, donc duñ la gëm quoi. Donc may ànd ak ñoom di kale ay son par ci par là, xam nga, ba benn moment, xam nga, après 2019, xam nga, ci laa njëkk a doon nañ def nag carrière maa ngi moom ñu groupe quoi, tu vois. Mais après dama jël solo en 2019, dama jël solo, donc carrière solo en 2019, tu vois. Donc ma dugal sama première son, Loxo ci kaw. Donc ma gis son bi avancé de petit à petit, xam nga, ñu nekk ci ba léegi nii daal. Yàlla te Yàlla mi ngi def jàmm, te buy def jàmm ba di def jàmm daal, ay projet ñu ngi ñëw, te donc ñu ngi teg yu dóob, xam nga, te xëca yàggatul, léegi léegi di nga gis ni am na yuy génn, te bu génnee di nga xam ne yii ñuy génnee dafa neex, dafa neex ba réew daal.
Mais doom day, game bi xaw naa seere nag de.
Waaw, game bi xaw naa serré, xam nga, tu vois, mais ku nekk sa gëm-gëm ngay demee, tu vois, xam nga, ku nekk sa ambition ngay demee. Te donc ñun ñëw nañu fexe teg lu nga xam ni kenn tegu ko fi. Ñun ñëwuñu pour roy ci kenn, tu vois, dañu ñëw pour joxe suñu style de musique, waaw, style, suñu style bopp. Donc c'est ça.
Yal na Yàlla teg la loxo bu baax a baax. En tout cas, man je suis fier de toi. Damay bëgg di gis doomi Ndar yi naka la ñuy yëngatoo ci affaire, mais bëggoon naa aussi ci way wi nga dugal ci Mbaye Ndiaye Tilala, ne nga Guité Guité, am nañu Abdou Guité, am nañu Kheucha, mais pourquoi pas Mbaye Ndiaye?
Ba tey, puisque xam nga du ñëpp lañ, ñu bëri bëggoon nañ leen woo, puisque ñu ngi teg ay projet, tu vois. Donc mais du chanson bi xëy na lii la laajoon, xam nga.
Damay way waay, damay way yow sa ni ma wayee nii dafa neex trop.
Yow kenn waxatul loolu, yow à chaque fois dañ lay show daal ci sound Waaw, kenn Donc projet yaa ngi ñëw, tu vois, na ko gars yi xaar, na ko gars yi xaar, yu cool ñu ngi ñëw.
bi. Dama ci laal rek. damay gën a kontaan.
Donc artistes yëpp, xam nga, daañu liggéey ak ñoom incha Allah. Ñu ngi ci yoon bi daal, ñu ngi di teg ay affaire yu cool, ba bu sottee gars yi daañu gis ni lii.
Machallah, en tout cas ñi koy féliciter davantage, di la ñaanal une très bonne suite de carrière. Merci d'être venu au Parc des Princes, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci yow. Ñi ngi lay gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur.
Waaw, gars yi nag, xam nga, maa ngi bëgg ñëpp di siyaar encore une fois. Fi ma commencé woon lay ñëwee, TNG, xam nga, ngay maa ngi bëgg ñëpp, xam nga, Ndar cat ba cat seen doom a ngi, xam nga, woo nañ ñëpp ci liggéey pour ñëw jàpp ci, xam nga. Maa ngi bëgg gars yi, xam nga, Lampard yaa ngi ca place di defar sa téléphone, mais xam naa sa xel mi ngi fii, xam nga, maa lay bëggee, xam nga, di bëggee gars yëpp cat ba cat, ñoom Prince 410, xam nga, Gogo, xam nga, gars yëpp aw ma seen fay, xam nga, ñoom Abdou Ndong, Ndeye Anta, xam nga, ku lim da ngay juum, Mati, xam nga, mais am mënuñu lim ba, xam nga, yéen daal yéen man comprendre. Donc mooy loolu, yéen ñëpp daal cat ba cat ñu ngi leen di béggee.
Ayca, Kaw Kaw est fier. En tout cas kontaan naa bu baax a baax, merci d'être venu.
Merci.
Mën nga dugg ci parc bi noonu, mën nga ni cokkas kin gin dem. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax gonek Ndar gi di ko béggee. Merci beaucoup à toute la famille Marisa, à Thiat.